C'est bon. Waaw, journaliste, salaamaaleykum. Journaliste moom day laaj rek, waaye laaj bi ngay laaj tey, journaliste mosu ko laaj. Wax ci Baay kenn mënu ko, waaye li ma wax mooy ñun li tax ñu ne ci Baay, Baay dafa ne ci dëgg, ñu topp ko ci dëgg. Waaw, li naar am ci xam-xam ak li muy bëri bëri, li ñu gis ci Baay amuñ ko ci suñu maam, gisuñu ko ci suñu baay. Li ñuy Baay jaral, suñu baay jaral ñu ko, suñu maam jaral ñu ko, suñu joom jaral ñu ko. Ñun Baay rek la ñu fonk, Baay rek la ñu xam, Baay rek la ñu gëm. Ñun dañoo yéemu ci Baay. Waaw, loolu moo ñu doy, moo ñu ñor it. Ku dul lii moom, ku dul lii xala wala kasaraan, ñun doywuñu ko dara. Waaw, ñun Baay rek la ñu gëm, Baay la ñu fonk. Nga baal ma nag, wax ji mënul sori fii. Li ñuy wax dafa naa ni leer na. Waaw. Sama mag wax Yàlla ka tax mu koy wax, ndax ñun Baay rek la ñu am. Bu ñu nee fii Baay la ñu am, bu ñu demee àll ëllëg ci Yàlla, Baay la ñu fa yaakaar. Ku dul Baay yaakaaruñu ko ci Yàlla. Waaw, nit ki nag bu fi ki nga yaakaar ci Yàlla, loolu nga war a fonk. Moo tax ñuy fonk Baay. Ñun bu dul dara, Baay rek la ñu xam. Waaw, Baay rek. Baay moo xàll yoon bi, Baay moo tax ñu dem ba fa Yàlla. Gis nañu Yàlla, xam nañu Yàlla, xam nañu yonent bi, xam nañu Cheikh Ahmed Tidiane, xam nañu Baay. Loolu Yàlla rek moo ko def, te Baay moom moo wasila bi. Baay moo tax ñu àgg foofu. Bu dul woon loolu, du ñu topp Baay. Li ñu tax ñu topp Baay, wolof day wax ni mag du fecc Yàlla naa dee. Bu ngeen gisee ñu jóge fii dem ba Gànnaar, dafa am lu jóge Gànnaar dem ba Sénégal, dafa am lu ñu mos foofu, dafa am lu ñu mos ci Saalum loo xam ne duñu ko bàyyi mukk tant que ñoo ngi dund, suñu yaay di dund, suñu baay di dund, ñun ñëpp foofu rek. Waaw, Gànnaar ci saxaar ci ngaay, naar ci ngaay. Waaw, xaw ma ndax xam ngeen loolu am déet. Maa ngi tudd Moulay Aïdara Serif laa xeetu laa bis ba maa ngi dëkk. Waaw, maa ngi dëkk Matam Moulana. Je suis attaché au cabinet du premier ministre, attaché cabinet premier ministre laa doon. Waaye Baye kéemaan la. Sénégal bu leen bàyyi raw. Sénégal, dama leen di wax dëgg, bu leen bàyyi raw. Bu ñu demee keroog ci àll ci Yàlla, man dinaa wax ne wax naa Sénégal bu leen bàyyi raw. Ku bàyyi raw, tertu nga àdduna, tertu nga àllaaxira. Baye mooy sëriñ, moo mat sëriñ te mooy sëriñ. Boo ko toppul, ñàkk nga àdduna, ñàkk nga àllaaxira. Dama leen di wax te Yàlla tax may wax. Waaw, lii laay wax sama bopp, li ma bëggal sama bopp laa bëggal ñëpp. Li ñu gis ci Baye, gisuñu ko ci benn sëriñ. Suñu Baye sëriñ la, suñu Baye sëriñ la, am na xam-xam, sërif la, waaye bàyyi nañ ko topp Baye. Waaw, waxtaan nag wax dëgg ca la. Waaw, naxuñ leen, loruñ leen. Bu ngeen gisee naar di jóge fii dem di son amay coono, dem kër Baye di joxe li mu am ci xaalis adiya, di coono, di tumranke ngir àgg Madina.